Presse bi fi amoon août 2024, Farba dafa am lenn loo xam ne da cee laale. Ñu daal di weddi loolu nag ñoom ba mu set, daal di ne lii duñu ko bàyyi mu jàll, dinañu dàq ñu ba dem yóbbu yoon ki nga xamante ni moo di l'honorable député Cheikh Bara. Ci loolu nga xamante ni daf leen ko tuumaal te d'après ñoom du dëgg.
Mais est-ce que ñoom Cheikh Bara dinañ dindi malaanu kiyam, dinañ lever immunité parlementaire am?
Buñ ah, Cheikh Bara nag, ñu bari nee nañ dafa làqati ci ginnaaw immunité parlementaire ci di
Donc parce que question bi ñu war a njëkk a poser mooy: est-ce que dinañu lever immunité parlementaire am pour mu dem wuyu ji? Ndax Cheikh Bara, liñ ko war a mën a toppee dafa bëri. Président de la République dafa sëgg ci lu bëri rek, waaye chaque jour Cheikh Bara buy wax ci président, man damay rus, parce que man jëmmu Jomaay intéressé wu ma. Man institution bi moo ma intéressé, man institution bi nga xam ne moo fi ne. Te bu fekkee ne Ousmane Sonko loolu mën na cee wax, na mettre fin ci loolu, parce que Jomaay institution la. Chaque jour que jëfee Cheikh Bara génn jàpp ay gor di leen di tuumaal, jàpp ay gor di leen di waxal naka sudul noonu. Donc Cheikh Bara, nit ñi, il est temps que ñu ne ko arrêtel, parce que fa mu jëm ndox du fa tàbbi de. Cheikh Bara mii ma gis fa mu jëm, parce que nag sénégalais da ngay génn léegi-léegi def benn affaire, ñu ay nit génn woo la: non, yaa fi ne, li nga wax noonu la, di la sol courant.
Waaw.
Bu la solee courant nag, nga xëyaat génnaat gën a téppër ni. Gis nga ginaar boo koy jayee ba mu dem di mbëkkanteeg xar, bu ko xar mu mbëkkee los ba mooy damm. Te kii ca la ne.
Cheikh Bara.
Kii ci la ne. Xaw ma kan moo ko def député, mais tooñ na askan wi. Xaw ma kan moo ko def député nag, mais tooñ na askan wi. Maintenant journaliste yooyu bëgg ko porter plainte, man je pense que d'une part jaru ko, parce que ki ngay porter plainte d'abord na la leer ndax dinañ yëkkati immunité am. Xam nga leeru leen ndax dinañ ko yëkkati, parce que déjà ñoom dañoo solidaire seen biir.
Question.
Te majorité bi ñoom la. Wóorul. Mais tey ñoom it journaliste yooyu tey war nañoo xoolaat métier journalisme. Métier journaliste dañ ko wax ndax métier bu noble la. Te itam am na ay journalistes yu mel ni Mamadou Ibra Kane, bokkoon na ci élection yi passé.
Si.
Image am moo ko may, njàngam moo ko may. Nekk ci métier bi ba ni muy demee di déposer candidature, kenn mosu koo dégg ci lenn. Am na ay journalistes yu mel noonu. Man tey li tax may sawar tout le temps di ñëw fii mooy ñii. Man su ma fi ñëwee ba ñibbi ci laay gëj a dégg faama mi ba keroog émission du amaat. Amul bu ma mosoo woo ne ma lii wala jàppale ma ci lii wala may ma. Te yaa na ay journalistes yu koy def.
Si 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 si.
Waxuma ne man nag dañ ko def ak man. Je précise. Mais dama gis ñoo xam ne victime lañ ci loolu. Ñuy fay ay journalistes yi fi nekk pour ñu yàq ay nit.
Di leen wax loo.
Mais da ngay gis koo xam ne il insulte tout le monde pour tout le monde.
Si.
Tey man li xew APR, man dama ci xam lu bëree bëri. APR, Macky Sall mi ngi def yi muy def. Am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi def leneen li ñuy def ci biir APR. Mais jëlal lu mel ni APR. Nga bëgg tey APR tey boo jëlee ku mel ni Marème Faye, pexeem bu tegoo ci yoon rek tey bëggul lu dul Mansour Faye jiite parti bi. Mais est-ce que loolu ña fa nekk ay Abdoulaye Daouda Diallo ay ñeneen nag danañ ko nangu?
Ah, mooy question bi de.
Te Macky Sall li bokk tey ci nguuram, li ko Sénégalais yi gën a mere mooy doole jim doole loon Mansour Faye, te doole jooju làqatul ci kenn ku dul ci Marème Faye Sall. Tey bi ñu demee Assemblée nationale, ñu ne léegi Pastef bu ñu defee seen première seen vice président ci groupement parlementaire, bu ñu ko defee jigéen, ñële dañuy def góor, ñoom bu ñu defee góor, ñee def jigéen, ñoom ñu def góor. Léegi ñoom groupe parlementaire ci APR xamoon fan war a def jigéen, ñoom ñu lànk ne Farba Ngom mi lañ koy jox. Gaa leen texte yi waxul loolu, parce que dañuy bàyyi li texte yi wax di topp seen bëgg-bëgg, alors que
Si waaw, mooy vice président.
Loolu c'est pas normal. Gars yi ne nañ ko jox Thérèse Faye, ñi ne nañ ko jox député xaw ma ban bu nekk Matam, gars yi bañ. Te bañ googu Marème laqatu na ci. Pour lan? Donc tey nga gis ñu fay ay journaliste tey ne leen demal nga yàq diw.
Ñooñu génn di yàq diw moomu, di wax ci diw moomu, di wax ci diw mi nii de. Tey Ousmane Sonko ak loo ko mën a waxal. Wax naa ko fii ak Fama, mooy dossier Thérèse Faye Diouf. Loolu dama ciy wax toujours parce que man ku ma xam-xam ne man du ma faral kenn. Man ànduma ak kenn ci la man dama sama démarche nii. Mais lu dul yoon dama taxaw critiquer ko. Jigéen avant tout dafa am yërmande gu war a dox suñu diggante ñun góor ak jigéen. Parce que jigéen yow tey Fama mii ak lu mën a xew, yaa ko ëpp doole, yaa ko ëpp lépp. Donc tey am na yërmande goo war a doxal sa diggante ak Fama. Même Fama bu la doon wax ay naka su dul noonu, xam nga ne Fama mi sama benn xët xejul ci moom, mais ti les da ngay bàyyi mu jàll. Mais tey biir APR ñoom dañuy orchestrer benn rapport contre Thérèse Faye Diouf pour yóbbu ko OFNAC. Il a fallu que Ousmane Sonko mi premier ministre ne lii nan la mën a amee te man yëguma, président yëgul. Kan moo newoon foofu? Bassirou Gueye. Bassirou Gueye kan moo ko fa tegoon? Macky Sall.
Macky Sall si.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir APR te ñoom ñu war ko lijjanti, lijjantiwuñ ko. Chaque jour nga gis journaliste bu génn attaqué Thérèse Faye, saaga ko, wax ko lii, wax ko lële, te ñoom xamuñu. Man il a fallu que ma dem seeti nit ki, waxtaan ak moom, ñu wax, mu expliqué ma, ma xam ne kii ci li mu toog bu ci génnee wax ko dëkk bi tàkk. Ma xam ne Thérèse Faye mii ci li mu toog bu génnee wax ko dëkk bi tàkk. Te man mu xamal ma ne Ousmane, man sama ngor mayoo ma, man doo ma sa dégg ne man dem naa ci coalition Diomaye wala mu ànd naa ak Diomaye. Toujours maa ngi ci ginnaaw Macky Sall. Macky Sall moo ma intéressé, moo ma ñor. Mais ne ma man combien d'années laa def case des tout-petits? 8 ans laa fa def, mosuma kaas, mosuma mer. Ñu jëloon ki ne ci man, ki toppoon ci man, def ko ministre, te man defuñ ma ministre. Meruma, ma kon ne di jàppale Macky Sall ba niñ may yóbboo FONGIP, ni may liggéeyee FONGIP. Ñi fi nekk fii yëpp ñu financé leen tey, Thérèse moo leen financé ci FONGIP boobu. Am na ay journalistes yi ngay gis ñuy balballu nii yëpp, xaalisu FONGIP lañ leen financé lay ñoom, te ci Thérèse la jógee. Donc dañ lay ñaan nga bañ, ñu ñaanaat la nga bañ, hop, c'est parti. Moo tax kiiwu presse bii may journalistes yi, c'est bien que ñu raxasaat métier journalisme. C'est bien ñu raxasaat ko parce que tey ñoom li ñuy def, yéen ñii mën ngeen ko, mais defoo leen ko. Yéen a ngi am seen ngor ak seen crédibilité. Man heure bu ma fi ñëwee ba ñibbi laay gëj a déggante ak Fama mi. Ba actualité am ñu waxtaan kale jour ma ñëw def émission, pare naa, ñibbi naa. Parce que sama diggante ak moom xaalis doxu ci, du xaalis tax mu may invité. Il faut que loolu day leer, nit ñi xam loolu. Mais y en a beaucoup ñuy wax fii, Ousmane Sonko wax na ko. Am na ñuy toog fii di wax, di xas ay nit, di yàq ay deru gor. Lu tax ñu ci yàq? Parce que xaalis lañ leen jox, te ay kilifa ñoo toog ci ginnaaw jox leen xaalis pour ñu yàq ay nit. Dëkk bi nag ridicule moom dafa am nit ñoo xam dañoo ridicule ba pare di wax, te tey dañ leen waroon a fay pour ñooñu noppi. Pour ñu noppi. Am ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu génn wax. Mais ci biir APR man li ma gis mooy Macky Sall na jël responsabilité am, defalaat parti bi. Tey maa ngi dégg Fama mi ma koy wax ne Fama xaw ma kii lootu laa nu mu tuddati, Abdoulaye Daouda Diallo. Bu mu bett kenn bu nekkee premier ministre. Mais bu ko Jomaay soxlaa, xam ne kii mën na ma am lu ma liggéeyal pour intérêt Sénégal. Mais bu ko woowee na dem liggéeyal ko. Parce que Abdou Diouf nekk na fi président, Abdoulaye Wade nekk opposant number one,